Baax di julli ci yonent bi. Ah, ngeen fekk ñu sunu lieu de regroupement, ma leen di déglul xool loo may wax.
Bu Bébé Diène xewlee, ñu xàmmee Boy Kaïré par rapport xewlee, lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy njaboote rek. Nit ki boo doonee njaboot, Yàlla def la nga xam àdduna, da nga war a di rafetal. Li nga yéene sa njaboot, nga yéene ko njabootu jàmbur. Parce que ku bàyyi écurie lu muy bari bari yëpp, ñu bàyyi écurie yëpp ñëw sa écurie, ñooñu am na fu ñu la teg. Donc yow kilifa gi fa am foo leen di teg. Mooy waral ku ci am combat rek mu mel ni sama njabootu bopp mu am combat, ñoom it sama njaboot lañu, macha Allah.
Laataa combat bi sax bi muy nekk ci ay tolof tolof tamit toogoo benn yoon.
Waaw, sama devoir la rek. Xam nga àdduna moom boo njabootee, il faut nga am benn comportement booy envers njaboot nga njabootee. Te àdduna dafa tëradi. Tey ba ci kër diine yi sax, ñi nga xam ne dañu yaakaar ci ñoom, yenn saa yi seen biir kër yi sax du ñu am lu leen neex à 100%. Yàlla mayewul loolu. Moo tax lu si ñëw rek da nga koy gérer ak philosophie, fexe bu après lépp teguwaat si yoon rek. Àdduna loolu la, muy man nag keneen si am. Tey man mii en tant que kilifa mun naa xëy jéggi yoon, mu doon nattu Yàlla lu ma ci mën. Subaa damay xam ne li nattu la, ma daal di ko gérer après dox dox bi, incha Allah. Waaw, retour bi li mu laaj yëpp def nañ ko, macha Allah. Lépp loo xam ne xalaat nañ ko pour mu am ndam rek, gannaaw bu ñu ñaanee Yàlla sunu borom ba pare, def nañ ko. Parce que à chaque fois dama koy wax, dama naan xale bi am na jom, mën naa bëre te biir géew ñeme na. Waaw, li des nag mun na am da nga wax retour, am na peut-être quelques affaires yuy nelaw, mais lépp lépp activé nañ ko, lépp activé nañ ko. Ba tax na tey daal am nañ yaakaar daal, incha Allah, ñaan Yàlla mu may ñu ndam.
Compétition bi gars yi di wax tamit.
Non, loolu amul ci làmb, coow la fi nekk rek. Zarko ñaata temps la toog?
5 ans.
Ñëw def lan?
Feu flamme.
Waaw, kon foofu loolu rek njàngat la. Waaw, làmb daal l'essentiel amal ay sparring partenaires yu baax, am coach yu baax, am directeur technique yu baax. Man làmb am na ma si Yàlla may. Moo tax ma ne la lépp lu doon nelaw yee nañ lépp. Te tey bu Yàlla li Yàlla may bu ko nangul, ñu xam ne amul lu jóge si moom lu mel ni virgule, macha Allah, waaw.
Ñeneen tamit nee nañu poids bi, est-ce que ñeneen poids bi, est-ce que du ko handicapé, parce que dafa mel ni lu diis.
Xam nga ñun dañoo dund sport, def naa presque 40 ans ci sport wala lu ko néew tuuti. Tey bu tolloon ni kii bu tey ba may jël bu tolloon ni Bombardier, maa ngi koy nuyu au passage, bu tolloon ni Bombardier ñu travail lu tax mu lourd léger lu mu bëgg lu mu waaw mu moom boppam, parce que ñun dañoo xam loolu. Tey lu mu indi moo ko moom, bu war lu mu war lu mu indi rek moo ko moom, parce que liggéey nañ loolu quoi. Am na ñoo xam ne nag bon mun nañ toll noo xam ne poids bi du leen arrangé, parce que liggéeyuñu lu tax ñu am rapidité bi wala vivacité bi. Mais ñun yooyu yëpp liggéey nañ ko. Tey daal moom macha Allah, Yàlla nañ Yàlla may ndam daal laa laaj, waaye li ñu nekk nii daal mooy li ñu war yëpp def nañ ko, macha Allah.
Par rapport ak adversaire am ci mën a bëre, kenn du ni ñoom ñaar kii moo dàq bëre, kenn du ne kii moo gën a ñeme, ñëpp doole la ñuy xalaat. Est-ce que yéen a ngi xaar Gackou 2 ñëw jéem leen nax si?
Waaw, jéem làmb naxante la rek. Waaw, Gackou 2 xale la, champion, mun na bëre, ñu ngi koy suivre, am na staff aussi. Bébé Diène xale la, am na doole, mun naa bëre, am na staff. Père Kayre na sa ginnaaw. Ah, néew ma mun maa xam lépp de, mais xam naa tuuti nag ci làmb, te kenn mënuñoo nax ci làmb kenn. Je défie quiconque, kenn mënuñoo nax ci làmb ñun, qui que ce soit nag. Victoire nag defal ak machine la mooy sport, waaye làmb kenn mënoo tama ci nax, man laa wax man.
Kii moom mooy def loolu.
Waaw, victoire ak jaar-jaar bi ma ci jaar, takk ngemb. Waaw, kii wax ak yow dafa takk ngemb presque 27 ans, xam kal yi, xam pakk yi, xam ndëgg sërëx yi, xam lépp.
Bokk ci mbëri ëpp victoire ci làmb ji.
Wax nga wax ji, kon jeex na. Kon kooku xanaa lu jóge ci Yàlla nag mënu ma ci dara, loo xam ne Yàllaa ko dogal mënu ma ci dara. Waaye wàllu préparation, waajtaay, le jour yi nga nekk à 100%, Yàlla may nañu xam-xam boobu te ñu ngi koy def si ñoom.
Taxawaay bi waa Ndakaaru am ci xale yi Ndakaaru yi, yéen mag ñi ba gis-gis ci am?
Di ko rafetlu nag trop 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 trop, parce que li koy rafetlu mooy c'est la première fois Combat am Medina, ñu gis ci Gris Bordeaux, gis ci Serigne Ndiaye 2, gis ci Forza, gis ci Double Moteur, gis ci Ibou Afia, gis ci doomu Ndakaaru yëpp. Loolu junj la. L'heure a sonné pour ñu doon benn, daal di créer 1000 %. 1000 % boobu nag moom ngeen gisoon ci open press bi, ba tax na gaa yéex na, waaye lu xëy na lu day doog a jot. Te nag Ndakaaru nag, xale yi ma la limal nii, ay Jéen, Serigne Ndiaye, ñoom Maodo, ah xëy na sax ku lim joom, seen xalaat yëpp ak Medina mooy ñu récupérer làmb ji téye ko. Ils ont les capacités, ils ont les moyens, am nañu staff, am nañu supporters yi. Medina moo jóg léegi pour ne seen ginnaaw. Te nag bu dëkk nekkee sa ginnaaw, bu dëkk nekkee sa ginnaaw, dafa war a am loo war a wone.
Waaye boo war a am.
Boo war a am sens di liggéey, di entraîner, gëm sa bopp. Xam ne nag léegi nag 1000 % juddu na tey Medina. Xaaral ma ngeen dem làmb ji tey, di ngeen xam ne kon mais ñii ndekete boobu mooy loolu.
Yaakaar naa am ngeen ci ñeenti mbër tey yu ci war a bëri.
Déggoo wax tey làmb ji toj, mais ñoom ñëpp yàlla nañu am ndam, yàlla nañu am ndam. Lenn rek laay déplorer, loo xam ne jamono yi metti na ma trop, à chaque fois maa ngi koy wax: xale yii rax écurie yi ak mbër yi di sàcc, di agressé gor yi, ñoo yooyu moom non, am naa si lu ma metti quoi. Parce que sport du loolu, sport du affaire sàcc, du affaire agression, du affaire def ay simol di sàcc citoyen honnête yi. Sport dañu ko def pour booloo, daje, kafre, weekend jot. Mais xanaa si xooluñu à l'étranger, dañuy liggéey ba weekend pour distraire, dem ci stade yi, kafre, relax. Moo tax xaw ma Afrique kañ la ñuy dab tubaab yi, du doon léegi de. Il faut que mentalité yi changé, nañ changé mentalité yi buñ buggee avancer. Réew mi am na lu ne léegi, am na pétrole, am na diamant, am na lépp a ngi fi, mais pour mu dem il faut que di koy changé, ñu gëm seen bopp ba bàyyi càcc gi, nañ bàyyi sàcc yi, agression nañ ko bàyyi, yàqante bi, ku la neex léegi nga def génn def yàq pour lan yooyu, yàlla nañ si yàlla musal quoi. Ay du ay jikko yu rafet, day yàq lu bari.
Jërëjëf père, kontaan naa ci yow trop.
Non, ñoo far fii, on est ensemble, kontaan si yéen, yéenay diviser affaire yi, gars yi di ko dégg di jëriñ. Jaajëfati.
Wér wér. Sant, alhamdulilah. Waaw, comme ni daan waajee suñu combat yëpp, ñun moom bu ñuy waaj mbër mu mag ba sa suuf, ñoom la ñuy waajee suñu mbër yëpp. Ñu ngi koy waaj nag te pare nañ, waaw.
Retour tey.
Waaw, retour tey ji dafa am fu ñu jóge woon, ñu am ay maanaam ay gàllankoor, loolu si àdduna la bokk. Mu am nag fu mu ñu yóbbu, fu nga xam ne dañ fa war a egg ji. Waaw, incha allah rabbi, ñaan nañ yàlla ñu egg ji fa. Waaw, ñu ngi pare nag, pare nañ physiquement, mentalement, lépp pare nañ si kàttanu yàlla. Waaw, entraîné nañ ko niñ ko war a entraîné, teg nañ ko nag si yoon, si lépp, si tous les plans, waaw.
Ku ne xam ndaanaan ki waaye la Bébé Diène war a am tey.
Waaw, Gackou 2 xam nañ ko, ndax man moom du ma wax xaw ma ko sax, mais am na lu ma xam si moom. Ndaanaan la nag, kenn dox du ndaanaan, ndax képp ko si daan Gackou 2 xam ko, di nga xam ne Gackou 2 ndaanaan la, mais nag dafa dajeeg ndaanaan. Ndaanaan la dajal nag, xam leen loolu, ndaanaan la dajal, ndax kuy dem ba bëre ba jëlee chef de l'état, nekk fa champion chef de l'état, bëre Reug Reug daan ko, bëre waat ak moom, am moom nil, kon kooku ah kenn dox du champion. Kon Gackou 2 ñu ngi ñaan yàlla mu am wér ak jàmm rek, yàlla dem si combat bi, ñu def si bisimilah, ñëwaat si alhamdulilah, yàlla may ñu ndam si kawam.
Yow ay coach su ngeen, lu leen di gënal tey, xeex wala bëre?
Lu mu combat laaj rek, xam nga combat da ngay préparé.
Di nga am lu la gënal.
Waaw, lu ma gënal mooy ma dóor ko mu daanu. Waaw, mais lamb la, lamb moom da ngay dem rek di lamb rek, xam nga dañ naan da ngay lamb lamb. Waaw, dañ ñaan yàlla nag lamb nag daj nag li ñu bëgg. Waaw, loolu la ñuy ñaan yàlla, lamb rek daj, waaw.
Am ngeen ci yaakaar?
Incha allahu rabbi, si kàttanu yàlla, ndax pare nañ ko, entraîné nañ ko, ànd ak suñu père Kayre ak man grand père, ay père Abou ñooy coach yi. Pare nañ ko comme dañ daan pare suñu combat yi, tous les plans si lépp. Waaw, pare nañ daal.
Maa lay jaajëfal.
Jaay, ñu ngi fay bu baax a baax. Asalaam.